Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar ci suba gi. Tey la mardi 28 avril 2026, 6h02. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Waaw, ba tey ñu ñëw continuer information yi fi ñu ko yeme woon démb rek, dañu koy commencé. Démb waxtaan yi mu ngi doon am foofa ca Nations Unies, foofu la waxtaan yi doon amee. Léegi foofu mu doon amee ci Nations Unies, représentant wu États-Unis bi, ndawal États-Unis la foofa, dafa wax ne Iran dafa tiire, dafa dal ci, dafa tiire jëmale ko ci ay dëkkandoom ba ci seen infrastructure yi. Ba tey moom ndawul américain li mu wax ne Iran ba fi ñu toll nii mi ngi continuer di rey américain yi. Nee na Iran sànni na ay junni junni missile ak ay drone ci réewi golfe bi. Nee na tamit Iran, nee na tamit Chine ak Russie ñoom dañoo ignorer, dañoo faalewut jafe-jafe yi nga xamante ni moom la réewi golfe bi di dund, ñoom faalewuñ ko ak économie mondiale. Mu daal di wax ne détroit d'Ormuz bi, nee na ni koy Iran di waxee demeewul noonu, ñoom waa Iran moomuñu ko, maanaam ni li Iran di wax ne moo ko moom, nee na demeewul noonu, détroit d'Ormuz bi moomu ko. Ginnaaw moomu ko nag, kon moom mënu ko utiliser comme bu ko def monnaie d'échange ak yooyu, loolu moom mënut a nekk ndax moomut foofu. Nee na tamit régime iranien bi dañ leen a war a tenu, doit être tenu responsable violation yi nga xam moo am ci résolution conseil sécurité yi. Dañoo war a wax ne Iran moom mooy responsable. Nee na ba tey moom ndawul américain li nee na Iran ma ngi menacé ne day imposer ay taxes, te nee na loolu Iran bëgg, loolu ger la, dafa bëgg nit ñi di ko ger, su ko defee mu leen di bàyyi ñuy jàll foofu ci détroit d'Ormuz. Loolu Iran bëgg a def. Tey ci ay waxam moom ndawul américain li nee na Iran dafa violer les droits maritimes, mi ngi def tamit ay acte piraterie foofu ci détroit d'Ormuz bi. Moo tax mu wax ne ñoom dañoo war a allier, dañoo war a former benn alliance pour assurer la sécurité de la navigation internationale, comme réew yëpp jàpp ci daal, su ko defee ñu mën a sécuriser navigation internationale bi. Ginnaaw loolu Netanyahu ñoom moom dafa wax ne ñoom am nañ liberté wu pour def luñ bëgg a def pour di déjouer ay menaces ci nu mu gën a gaawee ak foofu ci Liban. Lépp lu ñu gis menace sa foofu daal, ñoom am nañ liberté wu dindi ko foofu ca Liban. Wax na ne ñoom ñu ngi def ay attaques, ñoom waa Israël, ñoom ñu bon ñooñu ñu ngi def ay attaques ci zone de ceinture sécuritaire bu bi ñu am foofu ca sud Liban ba ci fële ca nooru Litani bi. Ba tey ci li mu waxee, nee na nag ba fi ñu toll nii mission bi jeexagul, ba fi ñu toll nii am na ay menaces yu mën a bàyyi ko ci Hezbollah, rawat na façon missile yi mu yor ak drone yi. Ak ñoom yàlla am na fu ma ko gis muy wax ne xëy na dinaa ko wax, mën naa am egsi ci mujj egsi nag muy loolu. Mooy wax na ne Hezbollah ci guerre bi ñoom yàq nañ Hezbollah seen capacité yëpp. Hezbollah 10% dong moo ko dese ci ay missile mag missile yi, ay 10% képp ko ci dese. Netanyahu gis naa ko mu wax loolu. Xam naa da boo moytu daa bëgg a jaar yoonu Trump yi, xam ne mi ngi noonu. Nga xam ne seen wax yi sax américains yi ñenn ci ñoom gëmuñu ko, même àdduna bi bëree bëri gëmuñu ko, waaye mel na ne seen vice président bi tamit yenn si kii yi ñuy wax moom gëmu ko, moom ji défense moom vice président Amérique, ndax dafa jàpp ne ñee dañuy fen, waxuñ dëgg Trump ak yooyu. Xëy na nag journal na neen dañ ko waxee, danaa ci ñëw. Am na journal bu ko bind nii, moom mu ngi ne mi ngi ne ci information yi ma yor, danaa ci ñëw. Waaye mu ngi noonu. Ñoom nag ëllëg xëy na sax ñoom mën nañoo bañ a gaaw gañewaat ñoom républicain yi, ndax tooxi doone yi nga xamante ni yëpp moom dafa Trump def, xam naa mën nañu bañ a gaaw a gañewaat. Waaye bu fekkoon ne ñoom ñooy gañe, ku mel ne moom yaakaar naa mooy tane daal ci gis-gisu américain yi. Maanaam boo leen xoolee, man bu doon nag sama xalaat moom, ñoom ñëpp kenn ki convaincre ma ci, waaye comme bu dee ñoom nañuy xalaate ni ñuy gisee, bu ab républicain doon gañe, yaakaar naa moom moo ci xaw a tane tuuti. Man ñoom ñëpp sama yoon nekku ci, bëgguma ci kenn gañe ci, ndax man bu doon bu ñu ma tànn woon président États-Unis, kay laay tànn maire bu New York bi, buñ Zohran Mamdani, moom laay tànn ñëw def ko.
mu nekk ko. Waaye nag ginnaaw sama yoon nekku ci ak ni Américains yi di gisee ñoom, yaakaar naa buñ faru fal ndax démocrate yaakaar naa fi ñu toll nii ñooy ëpp doole, ndax Trump tooxi doole yi mu def. Waaye buñ doon falaat ak républicain, yaakaar naa moom moo tane Marco Rubio, ministre des affaires étrangères bi nga xam te ñu bari tamit jàpp nañ ne xëy na ëllëg moom lay jéem a samp mu remplacer Trump, moom vice président bi, kenn ci ñoom ñaar républicain yi. Waaye man yaakaar naa vice président mooy tane. Fu ma tolloon sax? Ginnaaw loolu, MS Now ñoom dañoo bind daal di wax ne Organisation maritime internationale, seen njiit yi dafa wax ne solution militaire détroit d'Ormuz bi, nee na loolu du mën a diire lu yàgg. Te nee na solution militaire mooy pour du escorter navire yi. Loolu du tax du tee toujours mën nañuy doo jéem a ciblé navire yi boo wutee ay bateau yu koy escorter tamit noonu la. Ba tey ñoom ñu wax ne lu mat 20 000 marins, 20 000 marins yoo xamante si ni ak lu mat 1000 navire ba fi ñu toll nii ña nga boole ko ndax tëjug détroit d'Ormuz bi. Mu daal di wax ne jafe-jafe yi nga xamante si ni nag moo am foofu ci détroit d'Ormuz mën naa mu continuer diir bu yàgg ba ci sax après bu xeex bi jeexee. Sànq daa doon junj waa magazine The Atlantic, ñoom ñoo ko bind. Ñu wax ne ay responsable, ay kilifa, ay responsable yu nekk foofu ci États-Unis Amérique moo leen ko xamal, moo leen wax ne kat seen vice président bi JD Vance moom dafa sikki sàkk. Nee na ci ay waxu ko nag publiquement nii ñëpp di dégg, waaye ci ay réunion yoo xamante si ni dañ koo tëj, nga xam ne ñoom doo nga fa nekkoon ci biir réunion yooyu, vice président wu Amérique bi sikki sàkk na fa information yi nga xamante ni moom la Pentagone di joxe ci guerre bi ñuy def ak waa Iran. Ba tey nee nañ vice président bi bu Amérique bi wax na fa tiitaange li nga xamante ni am na ko ci lu jëm ci stocku Amérique bi, ci lu jëm ci seen yenn missile yeeg yooyu. Bi waxtaan ak président Trump, xamal na ko loolu, xamal na ko ne daal affaire bi doyu ko daal, maanaam li Pentagone di wax lépp ci guerre bi ñuy def ak waa Iran, di wax naan lii lañ def ak def nañ nangam ak loolu doyu ko. Nee nag te Atlantique dañ ci yokk daal di wax ne vice président bi nag tuumaalu ministre de la guerre bi wala chef d'état-major bi ci ne dañuy manipuler président bi, nee na tuumaalu leen ko. Waaye nee na daal li mu jàpp mooy Hegseth muy ministre de la guerre bu Amérique bi, ni muy waxee ne loolu lañ def lépp ci guerre bi foofu ca Iran, nee na loolu dafa ëpp, dafa ëpp. Dañuy jàpp ne mbir mépp ni mu koy waxee ne loolu lañ def lépp foofu ca Iran, affaire bi agul foofu. Nga xam ne mën naa ni mu ko waxee lépp mën naa loo xamante si ni Trump lu Trumpeuse la, loo xamante si ni daal wérut ni mu koy waxee noonu. Ke moom seen ministre de la guerre moom boo ko déggee muy wax ak fulla ji muy àndal moom, xam naa dafa jàpp ne comme Amérique ñu ngi woon, ñi ngi ci jamono ja nga xamante ne ni jamono ji ñu song Irak la, jamono jooju lañ nekk. Xam naa loolu lay jàpp moom ak boo gisee fulla jeeg nga am noonu la mën a meew. Xam naa moom na mu jumul nekkoon na bokkoon na ci soldat yi demoon foofu ca Irak, waaye xam naa dafa jàpp ne ñoo ngi ci jamono jooju ba léegi, nga xam ne boo ñëwee loola neex mën nga koo wax te du mujj fenn. Ginnaaw loolu, Hezbollah annoncé nañ ñaari drone yoo xam ne dóor nañ ko fu soldat Israël yi dajaloo foofu ca sud Liban ba nee nañ dal na ci ni ñu waxee ñoom. Ginnaaw loolu moom Yàlla chef d'état-major israélien bi Eyal Zamir dafa wax ne ñoom toujours ñi ngi engagé wu ci benn bataille boo xamante ni plusieurs front la. Wax ne nag ñoom seen armée bi ñu ngi œuvre, ñu ngi te danañ continuer di œuvre ci seen instauration d'une nouvelle réalité sécuritaire. Wax na ne ñoom identifié nañ zone de défense avancée yi sur tous les fronts et ligne de contact foofu ca Gaza, foofu ca Syrie, ba ci fële foofu ca Liban. Nee nag zone yi nga xamante si ni moom la nekk foofu yëpp ci ay Gaza ak Syrie ak Liban dañuy continuer di fa des, seen présence foofu dañ koy maintenir. Ginnaaw loolu te Atlantique dañoo wax ne jëlee nañ ci ay responsable, ay kilifa yu wax ne président Amérique Trump moom am na lu ko neex daal ci information yi nga xamante si nii mi ngi koy jot ci Pentagone. Pentagone ñu ngi koy jox information yooyu, doy na ko. Ba tey te Atlantique nag dañoo wax ne wuute gi nga xamante si nii Trump ak équipe am ci côté sécurité nationale wuute nañ ko ay xalaat, dafa jàpp ne loolu Ñoom sax ñoo ko wax, ñoom ñoo ko wax. Dafa wax ne désaccord bi nga xamante ni moo am ci l'équipe de sécurité nationale bu Amérique, ne loolu day refléter benn tension saine boo xamante si ni président bi lay liggéeyal Trump. Ñoom nee nañu tamit Amérique seen arme principaux yi am arme yi nga xamante ni daal mënut a ñàkk, Amérique da cee manqué lu bare bare, te nee na kat loolu lu danger danger la, te nee loolu day néewal États-Unis ci ne kat pour bëggee duggaat ci yeneen guerre ci jamono jii ñu jëm, mbir mi danger la ci ñoom. Wax na ne tamit Iran ñi ngi doon defaraat seen plateforme yi, plateforme lancement de missiles yi, ba nee nañ sax fi mu toll nii ci yooyu ñu doon defaraat noonu, genn wàll gi ci ñoom fi mu toll nii opérationnel la, nga xam bu ñu ko bëggee jëfandikoo waat mën nañ koo jëfandikoo waat. Ba tey nee nañu Iran moom te Atlantique ba tey nga xam moom nag bu ma juumul du ñëw chaque jour, yaakaar naa bu ma juumul journal bi par semaine lay ñëw, mu juumul daal, bu ma juumee na ngeen jubbanti ma. Moo tax du journal moom, am magazine la moom. Dafa wax ne Iran moom ma ngay conservé ba léegi, mi ngi téye daal, mi ngi téye deux ci armée de l'air bi, boo ko xaajee ñetti xaaj, ñaar yi ba fi ñu toll nii mi ngi ak Iran. Moo wax ne nag te majeure partie de ses capacités en matière de missile ak yooyu ba fi ñu toll nii Iran mu ngi ko téye, li ëpp ci ay capacités yi nga xamante ne Iran am na ko ci côté missile mi ngi ko téye, ba ci sax mooy gàllami ndaw yu gaaw yooyu li ci ëpp tamit mi ngi ak Iran. Ginnaaw loolu Canal 12 Israël wax na jëlee nañ ci responsable sécurité bu Israël bu wax négociation ak waa Iran mbir la moo xamante ne mu positif la, waaye nag nee na loolu waruñu koo def teg ko ci kaw sécurité wu ñu dëkk ci nord bi. Ginnaaw loolu représentant wu Chine ba foofu ca Nations Unies dafa wax ne sabab bi tax détroit d'Ormuz bi tëju mooy opération militaire bi nga xamante ne jaarul yoon, dëppoowut ak yoon bi nga xamante ne États-Unis ak Israël def nañ ko, moo waral détroit d'Ormuz bi tëju. Mu daal di wax ne nag question wu détroit d'Ormuz bi, solution bi mooy ñu jokkoo. Li ci benn solution mooy ñu jokkoo, su ko defee ñu daal di jokkoo, waxtaan am, ñu arrêté guerre bi ci nu mu gën a gaawee. Loolu daal la jàpp ne mooy solution bi pour lay mën a ubbi koog yooyu. Ginnaaw loolu porte-parole Maison Blanche moom Karoline Leavitt dafa wax ne président Trump gis na proposition yi nga xamante ni moom la Iran proposé. Nee na président Trump gis na proposition yi Iran yi ci lu jëm ci ubbiwaat détroit d'Ormuz bi. Ba tey moom ci ay waxam nee na ñoom amuñu ay information ci lu jëm ci doxinu mii di ñuy dindi foofu ca détroit d'Ormuz bi. Mu daal di wax ne ba tey président Trump jokkoo nag loolu démb ci guddi noonu, wala fa sax fii boobu ay boori timis wala avant timis moo fi jot. Moo wax ne président Trump ci suba, noonu la ko waxee démb ci suba, daje nag équipe de sécurité bi, waxtaan nañ ci lu jëm ci proposition Iran bi ci lu jëm ci ubbi détroit d'Ormuz bi. Ginnaaw loolu ministère des affaires étrangères Iran bi dañoo déclaré ne sanction européenne yi inhumain yi nga xamante ni moo lañ imposé waa Iran, ñi ko def liñ ci jublu mooy anéantir droits fondamentaux yu peuple Iran bi, ñi ko def loolu lañ ci jublu. Waa Qatar seen ministère des affaires étrangères bi xam ne nañ ne seen ministre bi jot na appel bu bàyyi ko ci ministre des affaires étrangères bu Égypte bi, ñu waxtaan ci lu jëm ci effort yi ñuy def pour wàññi escalade bu gën a renforcer stabilité beeg yooyu. Ba façon yooyu xeet googu yokk nañ ci lu bare bare, wax nañ ci lu bare bare daal ci seen appel boobu ci ni waa Qatar yi waxee. Mu koy tënk noonu rek. Canal 12 Israël wax nañ ci seen source ak benn responsable bu sécurité bu leen xamal ne Trump nee na Trump wax na Netanyahu ci bi ñu jokkoo démb ci ne ko kat cessez-le-feu bi am foofu ci Liban moom dafa war a continuer. Dafa jàpp ne dañoo war a mane bu baax négociation yi nga xamante ne moom la ñuy def foofu ci Liban, dañ ko war a def ci anam gu am solo, ci anam gu nañ ko war a defee daal. Moo tax mu bëgg cessez-le-feu, ndax nee na négociation yi bis bu ñu koy defee dañ ko war a defee ñu ci am liñ ci war a am noonu foofu ci Liban. Loolu day teg pression ci kaw waa Hezbollah ci ni li Canal 12 Israël wax. Ginnaaw loolu Fox News moom xam naa ñu jege ñoom Trump lañ moom, ndax ñu baree bari dañuy dem foofu di wax rek ak seen wax yu baree bari ñu koy jàllale. Fox News bu Amérique nee nañ porte-parole ministère des affaires étrangères bu Amérique bi dafa wax ne ñoom danañ jël mboolem mesures yi nga xamante ne mën nañ koo danañ jël mboolem mesures yi nga xamante ne war nañ ko jël pour xeex activités yi nga xamante ni Iran da koy def te muy déstabiliser Irak. Wax na ne danañ jël mboolem mesures yu ñu war a jël pour aar suñuy intérêt ci milice terroriste yi nga xamante ni dañoo ànd ak waa Iran foofa. Mu daal di wax ne nag ñun nag dañuy continuer di wax ci lu leer inquiétude bi nga xamante ni am nañ ko ci échec gi nga xamante ni gouvernement wu Irak bi da ko échec ci di xeex wàllum terrorisme. Mu daal di wax ne nag te échec gi nga xamante ni gouvernement wu Bagdad bi, mooy bu Irak bi, échec nañ ko ci fexe ba duñ ñu attaqué. Loolu nag dana indi ay jeexit yu négatif ci relation yi nga xamante ni Amérique ak Irak seq nañ ko. Wax na nag ñun ñu ngi séntu ci waa Bagdad ñu jël ay mesures pour démanteler, yàq milices yooyu nga xamante ni dañoo ànd ak Iran te ñu nekk foofu ci Irak. Xam naa loolu du yomb moom, fekk nit ñoo xam daanaka ñoo bokk ay gëm-gëm nga bëgg leen a tàqale. Xam naa moom jaay doole dëgg boo xanaa doole dëgg, maanaam nga leen mën a man nga leen war a wan bokk, moo tax loolu mën a sotti. Waaye wax yi nii kese wala fii xam naa du yomb. Mooy tax mooy dal li tax dal diggante Hezbollah yi nekk foofu ca Liban ak Iran rek pour tàqal leen moom du yomb moom, ndax ñoom ñoo bokk ay pas-pas. Gis nga ñoom mi ngi noonu, ñëpp ay chiites lañ te dañoo gëm mursidu Iran bi ak yooyu dañ ko gëm. Irak tamit noonu la. Irak fi mu tëddee ñëpp ci population bi ñoom ay chiites lañ. Moo tax gis ngeen Saddam Hussein bu leen jiitee, doole dëgg la leen jiitee moom, maanaam ku dox dox ku fi def loo warut a def rek moom, wala lu mu jàpp ne moom waroo koo def tey nga dee moom, fexe daal ba napp leen ci loolu leen jiite woon. Ndax ñoo xamante ne ñoom moom sunnit la Saddam Hussein ba noppi ñoom jiite ñi ci ay chiites lañ. Loolu moom faaw doole nga leen ci. Gis ngeen Bachar al-Assad mi nga xamante ne moom ci Alawi yoone yi la bokkoon. Alawi yoone yi nag moom boo dee xool ñoom sorewuñu ak chiites yi ay gis-gisin, ay gisin, ay gis-gis. Ba muy jiite fee tamit gis ngeen ko, ba muy jiite Syrie tamit, te ñi muy jiite ñëpp ahlu sunna, ci waa ahlu sunna lañ bokk, ay sunnit lañ. Ci nappaatu gu mat sëkk ci la ko yore woon moom. Xam ne daal yow en général njiit yu bari fee noonu la ñuy yore, ñun noonu la ñuy diriger, maanaam boo jiitee ñoo xam ne bokkoo ak ñoom gis-gis, en général ñu ci bari ci nappaatu ngoy jiitee. Ba tey démb ci guddi armée Israël bi ñoom dañoo wax ne attaqué nañ ci journée tay bi lu mat 20 infrastructure Hezbollah yu nekkoon foofu ci Al-Baqaa ak ci sud Liban ba. Wax na nag danañ continuer seen liggéey contre menace yi nga xamante ni moo jëm ci Israël. Jëflante gi jëflante ñoom dañ koy continuer te danañ continuer di liggéey comme ni mu dëppoo ak orientation yi nga xamante ni ñoom la leen kilifa politique yi di jox. Ginnaaw loolu ministère des affaires étrangères iranien bi dañoo dégg wax ne navire iranien bi nga xamante ne Amérique da ko saisi te ci sukkandikoo rek ci ordonnance boo judiciaire boo xamante ni américain yi ñoom ñoo ko joxe. Nee na loolu piraterie dëggantaan la moom, piraterie dëggantaan la. Wax nag Amérique ñoom doit être tenir responsable ci comportement yu illégal ak yooyu nga xamante ni moom la def tamit menacé les principes fondamentaux de la sécurité maritime. Ndax fan yee passé mu jumul xaw ma ban procureur ci procureur Amérique yi ci États-Unis am na ko ci gënoon wax ne moom moo joxe ndigal pour ñu téye navire Iran boobu, xaw ma kan la ci gaayam yooyu. Léegi nag loolu ñu waxoon, kooku waxoon lu mel noonu moom ministère des affaires étrangères wu Iran bi nii di tontu. Ginnaaw loolu ministre des affaires étrangères bu Allemagne bi wax na ne Iran dafa war a ubbiwaat détroit d'Ormuz bi léegi, da ko war a ubbiwaat. Wax na nag ñoom li ñu bëgg ci li ñu ànd daal mooy équipe Nations Unies daal di liggéey ci tur équipe yoo xam ne di liggéey ci tur Nations Unies pour woyofal jafe-jafe ak danger yi nga xamante ni moo am foofu. Ba tey moom ministre Allemagne bi, seen ministre des affaires étrangères bi nee na Iran dafa war a arrêté bàyyi attaque yi nga xamante ni mi ngi koy attaqué yeneen réew yi te dafa war a jeexal programme nucléaire am bi. Détroit d'Ormuz bi dafa war a ubbiku ci kanamu ñëpp, mu ne ni ñëpp di fa mën a jaar, su ko defee nag mu amal njëriñ ñëpp. Ginnaaw loolu journalu États-Unis boobu ñu tuddee Wall Street Journal wax nañ ne jëlee nañ ko ci ministre kii trésor bu Amérique bi, secrétaire au trésor bu Amérique bi, wax ne waa États-Unis ñoom danañ imposer ay sanctions képp koo xamante ni yaa ngi jëflante ak Compagnie aérienne bu Iran bi, képp koo xamante ni yaa ngi jëflante ak ñoom, danañ la imposer ay sanctions. Wax nañ ne tamit danañ jël ay mesures contre ñi nga xamante ni dañuy faciliter, dañuy yombal relation commerciale ak unité wu iranienne yi nga xamante ni ñoo ci facilitateurs yeeg yooyu. Ñoom danañ jël ay mesures contre ñoom. Si Américains yi dañoo mel ne ñoom moom àdduna bi rek. Ne Européens yi ay boo waxee ñu nekk di sóob rek, lu ne la ñuy wax ñoom. Waaye fi Amérique daanaka lu mu dëppoo, lu mu décidé ba ne lii mooy am, daanaka Européens yi foofu la ñuy jaar. Gis ngeen négociation yi seen yoon nekku ci, xëy na ñu ngi ciy topp di wax nii rek di coow. Waaye fi Amérique lu mu dëppoo ak waa Iran, Européens yi ñoom daanaka mën nga wax ne loolu la ñuy doxal. Moo ngi noonu. Te temps yi moom boo gisee ñoom ñuy wax seen wax, dañu mel ne lu jubóowut ak waa États-Unis. Waaye xam naa daal dañoo xuloo nii rek, waaye bàyyante wuñ moom. Loolu laa jàpp, mën nañoo xuloo nii rek waaye bàyyante wuñ, ndax yenn gëm-gëm yu bari fi ñu toll nii ñoom ñoo ko bokk. Ci daw loolu, ministère de la santé bu Liban bi wax nañ ñeenti nit ñu faatu ak 51 personnes yu amee ay gaañu gaañu ci bombardement yi Israël def foofu ca sud réew ma. Ba tey, comme ni ko représentant Chine bi waxee woon foofu ci Nations Unies, ndawul représentant iranien bi tamit foofu ci Nations Unies noonu la ko waxee, mooy États-Unis ñoom ñoo indi gàllankoor ci navigation bi foofu ci golfe. Chine sax ni mu waxee woon, moom dafa waxee woon ne tëju détroit d'Ormuz bi, li tax mu tëju, sabab bi li ko waral mooy guerre bi nga xamante ni jaarul yoon te États-Unis ak waa Amérique, waa Israël def ko, loolu waral détroit d'Ormuz. Kooku loolu la waxoon moom. Kii nag dafa wax ne ay gàllankoor bu amee ci navigation bi foofu ci golfe bi, États-Unis mooy responsable. Loolu ndawul Iran la wax. Nee na nag Iran jël nañ ay engagement ci ne daal navigation foofu dana sax, dana nekk lu sax, ak sécurité bi, ak sécurité foofu ci sécurité am foofu ci géeju golfe bi. Loolu moom Iran jël nañ ci ay kii engagement, sécurité tamit am foofu ci détroit d'Ormuz bi ak foofu ci géeju Oman gi. Mu daal di wax ne nag détroit d'Ormuz boobu dafa am ñu koy utiliser pour di jàppale ay attaques militaires contre Iran. Loolu nag moo indi danger ci navigation bi. Mu daal di wax nag Iran jël na mboolem mesures yi mu war a jël pour garantir navigation boobu pour muy mën a am ci jàmm ak fexe daal kenn du ko mën a utiliser pour ay xemmeemteefu militaire. Seen noonu duñ ko mën a utiliser pour ay action militaire ak yooyu. Mu wax ne États-Unis ñoom dañuy imposer blocus boo xamante ni bu dëppoowut ak yoon, daal di téye sunuy navire ak seeni équipe, te nee loolu violation la ci droit yi. Mu wax ne nag ñoom ñu ngi woo conseil sécurité nañu ñaawlu mesures yooyu nga xamante ni moom la États-Unis def ak tañu bàyyi ci nu mu gën a gaawee sans condition navire yi iranien yooyu ak équipe ya ci nekkoon. Mu wax ne nag ñoom duñu ko nangu, day tuuma yi nga xamante ni moom la ñuy jëmale sunu kaw duñu ko nangu. Ne ñu koy def, liñ ci jublu mooy wëlbati attention ci jëf yi nga xamante ni États-Unis ak ay alliés ñu ngi koy def, fexe daal ñu fàtte loolu. Moo tax ñu ñuy tuumal waaye bëgg a jëmale affaire ci ñun, waaye duñu ko nangu. Loolu la ndawul Iran li wax. Mu daal di wax ne nag li am na ci lenn ci réew yi yoo xam ne moom dañuy mel ne ku gisul États-Unis mesures yi muy def te dara jaaru ci yoon, ak bokk na ci blocus bi nga xamante ne moom la ñu impose ak di ciblé suñuy navire commerciaux. Loolu lépp am na ci réew yoo xam ne dañuy mel ne ko gisul, dañ ko faale wuñ loolu. Moo wax ne nag gàllankoor bu amee ci navigation bi foofu ci golfe bi ak détroit d'Ormuz bi, loolu moom ci ndodd waa États-Unis la gàllu responsabilité bi ak ci waa États-Unis ak ñi koy jàppale. Loolu lii la ndawul Iran la wax foofu. Ginnaaw loolu, CNN dañoo wax ne bu Amérique ci seeni source, li ñu xam, li ñu am ci seen information yi ñu am ci seeni source daal, mooy États-Unis ak waa Iran seeni gis-gis sorewul trop trop, comme ni mu feeñee, comme ni ñu koy gisee, sorewul trop trop. Malgré que nag ñoom amaluñu woon seen ñaareelu réunion foofu ci Pakistan, waaye teewul seen gis-gis taxul mu sore lool. Nee nag diplomatie bi mi ngi continuer bu baax a baax sax ci ginnaaw coulisses yi. Ay waxtaan tamit mi ngi am, waxtaan yoo xamante si ni ñu ngi ko concentré wu ci, ñu ngi ko jëmale ci benn processus.
Par étape. Nee na nag première partie de tout accord éventuel, accord boo xamante ni daal sax nañ ko amal, première partie bi moom mooy dafa nar a jëm ci ubbi détroit d'Ormuz bi sans restriction, sans frais tamit, maanaam ñu ubbi ko noonu gratuitement comme na mu meloon. Première partie bi loolu la nar a jëm. Ba tey ñu wax ne médiateurs yi ñu ngi teg pression ñaari partie yëpp, su ko defee ñu daal di jéem am accord. Nee nañ tamit jàpp nañ ne daal fan yi ñu jëm, fan yi ñu nga xamante ni moom lañ jëm nii, dana nekk fan yoo xamante ni yu crucial. Ba tey foofu ci ONU, bu dee ambassadeur Pakistan ba foofu ci ONU, ma ngay wax ne gàllankoor yi nga xamante ni moo am ci navigation mondiale bi, rawatina tëjug détroit d'Ormuz, loolu dafa nekk menace bu danger danger ci jàmmi àdduna bi ak stabilité économique ak ci réew yi nga xamante ni dañoo nekk ci yoonu développé. Ba tey moom ndawul Pakistan mu wax ne nag ñu aar yoon yi navigation bi, ne loolu lu munta ñàkk la. Nee na nekkul ne aar gi pour commerce képp la, waaye dafa munta ñàkk. Su ko defee dana tax ñu daal di mën a am atteindre ay objectifs yi nga xamante ni am nañ ko ci wàllum développement ak sécurité yu mel noonu daal la ndawul Pakistan la foofu ca Nations Unies daal di wax moom. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Wall Street Journal, dañoo xam ne Trump ak équipe bam sécurité, équipe bu sécurité nationale bu Amérique ak Trump ak équipe bam daal, ñoom ñi am nañ sikki sàkk ci offre bi nga xamante si ni moom la Iran proposé. Ñoom bañuñ proposition wu Iran bi définitif, bañuñ ko dal, waaye nag ñoom dafa mel ni am nañ ay sikki sàkk ci offre Iran boobu, ndax ànd na ak yéene ju rafet wala yooyu. Te tamit njot dañuy njort ci ne tamit xëy na offre Iran bi du tax ñoom ñu am li ñu bëgg, mooy Iran arrêté enrichissement uranium bi. Loolu tamit moo tax ñoom ñu am ñoom ci sikki sàkk, waaye ñoom ñoo ko tey. Loolu moom yéen a ko bëgg a gëmloo seen bopp, waaye Iran waxoon na leen ne loolu duñu ko nangu buñ changé wut avis. Ñoom waa Iran buñ changé wut avis, loolu moom ci li ñu waxoon moom donc waxoon moom dañu changé mu déet, waaye dañoo loolu duñu ko nangu moom, arrêté enrichissement bi. Dégg naa nag ñuy wax naan xawma ay fan yi ci ginnaaw Iran doon na leen proposé pour arrêté ko quelque temps yooyu ay at, su ko defee nag reprendre ko, su ko defee ñoom teggi sanction yooyu, proposition yooyu moom déggoon naa ko, xawma boo xam wéroon na am déet. Ba tey journal bi ñu yokk ci daal di wax ne l'administration Trump nag ñoom danañ continuer di négocier ak waa Iran, ba jàpp nañ ne sax ñoom danañ jox Amérique dana joxe ab réponse am ci proposition Iran boobu, dana tam joxewaat tamit yeneen proposition yu contre yooyu fii ak fan yu néew, fan yi ñu jëm Amérique danañ waxaat lan mooy seen position. Marco Rubio moom ci Fox News nee na Israël mi ngi ci waa Hezbollah lay geeral, waaye nekkul ci ab guerre ak waa Liban. Ci li mu wax foofu ci Fox News moom Marco Rubio nee na Israël Hezbollah lay geeral, waaye nekkul ne Liban lay xeexal. Iranien nag dama ragal ne boo moytuwul ñoom dañoo gëm ne Américain dootuñ leen attaqué, du leen attaqué waat, ndax yow fi mu toll nii cessez-le-feu rek ci lañ nekk ñoom, teewul ñoom ña ngay defaraat lu bare bare li nga xamante ne yàqu woon, lu bare bare ci li yàqu woon. Iranien fi mu toll nii ñoo ngi koy defaraat. Dama ragal ne xam naa loolu lay war a doon. Dañoo gëm ne Américain yi duñ leen laalaat, ndax xamu boo xam danañ dóor atam déet ngay gaaw di defaraat yi yàqu ak yooyu moom dafa xaw a xorom. Xëy na nag man li ma gëm loolu lañ gëm, mën naa am, ndax man loolu laa jàpp naa ne moom Américain yi cessez-le-feu bii mën nañ cee continuer. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères bu Grande-Bretagne ma nga wax ci CNN la ko wax bu Amérique, wax ne ñoom Grande-Bretagne ñi ngi teg pression ci kaw waa Iran, su ko defee mu bañ a utiliser économie àdduna bi comme otage, bëgg ko jaarale ci gérer gi nga xamante ne mu ngi koy gérer détroit d'Ormuz. En même temps tamit ñoom nee nañ ñi ngi jàppale, ñi ngi liggéey pour jàppale, pour jàpp ci négociation yi nga xamante ne mooy dox ci diggante États-Unis ak waa Iran. Négociation yi ñoom ñu ngi ci jàpp. Ba tey Marco Rubio dafa wax ne Iran di utiliser détroit yi, da koy utiliser Détroit yi nga xam ne ni mu koy utiliser daanaka moo day yemook Iran am arme nucléaire économique la. Nee na loolu arme nucléaire économique la ci waa Iran, détroit yi nga xamante ne moom la Iran di utiliser noonu. Nee na Iran mi ngi def ay pexe pour di ko utiliser contre àdduna bépp, te nee na responsable iranien yi dañuy puukarewu ci loolu, dañ ci ndamu. Ba tey ginnaaw loolu, secrétaire au trésor américain moom Scott Bessent moom dafa wax ne industrie pétrolière iranienne bi fi ne dèjà rek mi ngi ci jafe-jafe ba commencé na cessé production bi nga xamante ni moom la daan def. Li ko waral mooy blocus bi nga xamante ni moom lañ ko imposé. Nee nag opération pompage de pétrole iranienne bi balaa yàgg dana nërmeelu, daa daanu. Nee tamit balaa yàgg benn crise de l'essence mooy xaar waa Iran. Ci moom bokk na ci ñi gën a bañ Iran, moom bi jiite trésor bu Amérique bi. Ginnaaw loolu, Reuters wax na jëlee nañ ci responsable Amérique bu wax ne Trump, Reuters moom, Reuters ñoom ñoo bind loolu, wax na responsable Amérique nee na Trump moom amul lu ko neex ci proposition Iran bi. Trump amu ci lu ko neex, ndax kat nee na proposition Iran bi, Iran pro kii yu ci, maanaam abordé wu ci programme nucléaire am, sori wu ci, moo tax affaire bi neexut Trump. Loolu la Reuters wax ci seeni source, wax ne kenn kilifa ak américain moo leen wax doon. Ba tey ambassadeur Iran ba foofu ci Nations Unies dafa wax ne Iran ñoom dañoo soxla ay garantie, ay garantie lañ soxla ci contre yeneen attaque Amérique ak waa Israël, ñu jox leen ay garantie ci du am avant stabilité di mën a am foofu ci golfe bi. Nee na stabilité ak sécurité yu sax nee na du am ci région mukk lu dul ne guerre bi ñuy def ci kaw waa Iran dafa arrêté, te loolu ñu ànd ceeg ay garantie yu wóor ci ne kat dootuñ ko defati, ak te ñu respecté carrément total droit ak intérêt yi nga xamante si ni Iran am na ko, yi nga xamante si ni intérêt souverain yi nga xamante si ni dañ ko am daal te ñoom ñoo ko moom, te mu nekk lu légitime, loolu dañ ko war a respecté. Ba nag Iran li muy wax lu bëree bëri mooy wax naan dañoo war a respecté, dañoo leen war a jox ay garantie ci ne dootuñ leen attaqué rek yooyu. Man jàpp naa ne sax xëy na gars yi buñ jógee ci coono yi mën nañoo bañ a gaaw a attaqué wat, waaye nag xam nga ci joxe ay garantie moom ak jékki-jékki dem noonu rek dañoo bokkul daal, ndax fi boobaa mën nañoo bañ a mën a tiitale ci Iran ak yooyu, wala di ko xëpp, di ko menacé yooyu. Te fi buñ demoon jóge fi ci joxewuñ garantie, joxewuñ dara, ku leen neexee toog ci àll ba di wax naan donte duñ ko attaqué sax, di wax naan Iran boo deful nangam dañ dal ci sa kaw yooyu, te buñ ko joxee ay garantie loolu mën nañ ko bañ a mënati. Ndax nag bokk na ci li gàllankoor yëf yi. Pour bañ a gën a guddal rek, moom ba tey ambassadeur Iran boobu ci Nations Unies nee na am critiqué na, mi ngi wax ne am na ci réew yi ñu ci bari ci ñoom Iran dong dañuy critiqué, waaye ñoom duñu critiqué Amérique ci seen blocus naval bi nga xamante ni moom la Amérique déclaré. Réew yu bari fi ñu toll nanguñ cee critiqué États-Unis, Iran dong lañuy critiqué. CENTCOM bu Amérique ba tey ñoom annoncé nañ benn blocus ci benn nouveau pétrolier bu Iran, MT Stream, après bi muy def tentative pour jéem a dem ci portu Iran bi dimanche bi passé, muy bërki dem. Ginnaaw loolu, CNN dañoo wax ne ci seeni source ne jàpp dañoo wax ne Trump waxtaan na ak lu gis-gis yu bari génn na ci réunion bi nga xamante ni moom la doon def ak responsable kilifa yu mag ci côté sécurité bu États-Unis ci lu jëm ci mbiri nucléaire Iran bi. Gis-gis yu bari kii na fa, génn na fa, xool nañ yëf yi bu baax a baax. Waaye CNN nee nañ ci seeni source li ñu jàpp daal mooy Trump mën naa bañ a nangu proposition wu Iran bi. Ba tey CNN ñu daal di wax ne responsable américain yi dañoo wax ne américain bi suñ nangoo ubbi détroit d'Ormuz bi te maanaam réglé wuñu question wu enrichissement uranium, nee na loolu mën naa tax États-Unis daal di ñàkk jumtukaay gi nga xamante ni da ko yor pour mën a teg pression ci négociation yi ak waa Iran. Ba tey nee nañu responsable américain yi xam ne nañ ne ñoom xamuñu kan moo yor décision finale bi foofu ci Iran bis buñ demee ba war a am accord ak yooyu, kan mooy jël décision finale bi foofu ci Iran. Maanaam nga xam ne daal ci li ñu waxee day mel ne kilifa gu mag gi jiite Iran dëgg-dëgg ñoom xamuñu ko ci ni ñuy waxee. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Iran bi Abbas Araghchi Wax na ne moom nekk na lu ko neex lool mooy jokkoo gi nga xamante si ñu ngi koy jokkoo ak waa Russie ci niveau bu kawe kawe ci jamono ji nga xamante ne ay changement yu rëy dafa am ci seen région bi. Nee nag xew-xew yu mujj yi nga xamante ne moo xew, nee loolu moo xew, nee loolu dafa feeñal xóot gi nga xamante ni ak force gi nga xamante ni partenariat stratégique yi ñu seq ak waa Russie, xew-xew yu mujj yi da koy wane. Nee nag ñu ngi rafetlu effort yi nga xamante ni Russie mi ngi koy def di ci jàpp ci côté diplomatie, ñoom ñu ngi koy rafetlu. Wall Street Journal wax na jëlee nañ ci ay responsable yu wax ne médiateurs yi ñoom dénk nañu waa Iran ak waa États-Unis, wax ne nañu continuer seen négociation yi ñuy def à distance, nañu ko continuer ba keroog ñuy jege am accord. Xam ne daal bëggul ñu arrêté ko daal. Ginnaaw loolu, New York Times dañoo wax ne compagnie aérienne yi nga xamante si ni ay prix néew, prix yi wàcc daal, prix yi tuuti ñoom lañuy doxee. Ñoom sàkku nañ compagnie aérienne yi nga xamante si moom la ñu fayee ko daal, prix yi tuuti la ñu fayee ko. Ñoom sàkku nañ ci l'administration Trump mu jox leen 2 milliards 500 millions dollars pour jox ndampee leen ko carburant bi nga xamante si ni prix mi dafa yokku. L'administration Trump da leen war a jox ndàmpaay lu tolloog loolu la ñuy sàkku daal, mu jox leen ndàmpaay lu tolloog 2 milliards 500 millions dollars. Ginnaaw loolu ba tey Wall Street Journal dañoo wax ne blocus bi nga xamante ni moom lañu imposé ci détroit d'Ormuz bi, ne loolu dafa wàññi bu baax a baax quantité bi nga xamante si ni moom la Iran daan chargé ci navire yeeg yooyu pour muy dem, wàññeeku na bu baax a baax. Te nee nañ production wu pétrole brut bu Iran bi mën na am wàññiku lu gën a bari xaaj bi fii ak mois de mai. Bu fekkee blocus bi dafa continuer, mën naa gën a wàññiku. Nee nañ production brut bu pétrole brut bu Iran bi mën naa wàññiku ci diggante jëm sax ba àgg ci diggante 1,2 jàpp 1,3 million baril par jour bu fekkee blocus bi dafa continuer. Ginnaaw loolu, armée Israël bi xam ne dañ am na ci seen ñaari soldaar yu blessé. Am na ci koo xamante ni blessé yi moom méttiwut, woyof la am ci keneen koo xamante ni nag moom ay blessé métti na. Ñoom nee nañ xew-xew mi ngi am démb après benn drone boo xamante ni drone bu piégé boo xamante ni daanu na foofu ci sud Liban ba moo waral loolu. Ginnaaw loolu, armée Israël ñoom ci seeni wax, wax nañ ne yàq nañ lépp 1000 infrastructure Hezbollah. Ba nee na bokk na ci infrastructure lu ëpp 1000 infrastructure Hezbollah yoo xam ne seen Hezbollah da ko daan utiliser pour def ay attaque am, di attaquer seen force yi. Ñoom yàq nañ ko, yàq nañ ci lu ëpp 1000. Nee na bokk na ci yooyu ay bâtiment yoo xamante ni bâtiment yi Hezbollah da ko piégé woon, bokk na ci yi nga xamante ni yàq nañ ko. Ginnaaw loolu, Bloomberg dañoo wax ne Iran mën naa mujj obligé arrêté production pétrole am bi bis bu capacité de stockage am bi bis bu àggee fa mu mën a yem, maanaam liñ mën a denc lépp bis buñ ko dencee, Iran bu moytu dana arrêté production bi. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne environ 155 millions baril pétrole brut iranien actuellement ni ñu transporté nañ ko wala stocké nañ ko ci unité flottant yi de stockage ci àdduna bi. Wax na ne tamit ñoom xamuñu combien pétrolière yu Iran ñoo vide fi ñu toll nii ak nga xam ne disponible nañ pour que Iran daal ci mën a charger ay nouvelle cargaison de pétrole brut. Xamuñu ñaata bateau la daal fi mu toll nii moo nekk yoo xamante ne yu vide la pour Iran mën cee charger pétrole. Ginnaaw loolu tamit New York Times yi ñëwaat nañ wax ne Trump ci jëm boppam xamal na ko ay conseil ci ne moom gërëm loowut li nga proposition Iran bi nga xam ne moom la Iran proposé pour ubbiwaat détroit d'Ormuz ak jeexal guerre bi. Ndax kat nee na jàpp nañu proposition Iran boobu mën naa tekki ne ñoom dañoo bëgg a xañ Trump victoire bi nga xamante si ni moom la bëgg a am. Ba tey nee nañu New York Times nee na responsable yu bokk ci l'administration Trump bi ñoom tamit wane nañ ne amuñ, wane nañ seen sikki sàkk ci ne daal ñoom sikki sàkk nañ ci ne est-ce que Iran pare na daal pour def yenn tanazulaat yi, ñoom ñu ngi koy sikki sàkk. Ba tey nee nañ ay responsable yu bokk ci l'administration Trump jàpp nañ ne daal am accord pour ubbi détroit d'Ormuz moom mooy option bi gën.
Ñeneen nee na ñeneen ñi tamit daal di gis ne ñu continuer blocus bi yeneen 2 weer, loolu dana laal secteur énergétique bu Iran bi ko continuer yeneen 2 weer. Nga xam ne daal ñëpp bokkuñu ci gis-gis, ñi dañoo gis le, ñee gis lale. Bahrain moom seen kilifa ya ñoom nangu nañ nationalité wu 69 personnes ñoo xam ne suñu leen tuumaal wax ne dañoo ànd ak waa Iran ci tënk rek. Moo tax ñu nangu nationalité wu 69 personnes ñii foofu ca Bahrain. Naa ko tënk foofu rek. Léegi sax jëmmi information yi normalement war nañ ko mën a yemale foofu ba ci kanam ñu dellusiwaat incha Allah. Mën naa bu ñu dellusiwaatee peut-être temps bi gën naa yaatu, ñu soogal laal yeneen information yi xew. Jërë ngeen jëf.